Bou Siteu, ñu ñëw après élection yi. Diomaye nekk président. Ñu koy félicité. Sa taxawaay nan la ak bi campagne yi commencé, élection yi commencé, nan la ko Bou Siteu dundee?
Waaw, nu ma ko dundee rek, mu nekk noo xamante ni nii, xam nga, amoon si xel bu dal, amoon si xel bu dal. Xam nga, campagne yi, gis nga nu mu demee ba campagne yi sax damaa làqatu sama rukk. Te parce que amul façon, maanaam kilifa bu bokkul ci état bi bu ma woo pour bëggoon ñëw, xam nga, ma ñëw am ku ma àndal, am benn un pouvoir bu ma àndal bu nekk foofu, xam nga, yu bëri, mais.
Bu bokkut ak fu jeunesse bi di toog.
Waaw, bu bokk fa jeunesse bi di toog. Ku si mel ni keroog toog naa télé sax wax ko, ku si mel ni Fatima, di ko nuyu bu baax, doomu Amadou Ba. Keroog yónni woon na ñoom Babacar Seck, borom al bu dañ dëkk Almadi, Sacré Cœur bi noonu. Ñu jël si ma, xam nga, ne ma soxna si moo la soxla, mais yaakaar ma woon ne sax moom mooy jour bi Sonko di génn rek. Soxna si woolu woon na ma, ñu toog ñu waxtaan, mais damaa xam ne man du ma jaay sama ngor, xam nga, di def lu neexul jeunesse bi. Te parce que man munu ma nekk ci combat bi di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba tey ma gañe, ma yekk ci càppaandaw li di salteel. Ndax lan? Alalu àdduna. Waaw, loolu jara dara jaralu ma la ko, jeunesse bi tamit jaraluñ ma, xam nga, may cuub sama drapeau si mel noonu. Waaw.
Ayca, ñu ne Diomaye mooy président. Avant sax résultat yi di génn, gars yaa ngi jubilé ci mbedd yi.
Waaw.
Yaa ngi doon jubilé.
Gars yi ñu ngi doon jubilé. Non, maanaam gars yi dañoo, xam nga rek, maanaam jeunesse bi dañoo pare. Est-ce que xam nga ni Diomaye Faye, est-ce que xam nga ne ndaw yee ko fal? Ndaw yi ñoo fal Diomaye Faye, jeunesse bi. Jeunesse bi maanaam, waaw.
Dañoo foogoon jeunesse bi amuñ carte. Dañoo jàppoon ne jeunesse
Dañoo jàppoon ne jeunesse bi amuñu carte, te jeunesse bi, gars yi dañoo pare. Maanaam jeunesse bi dañoo pare démb, pare wuñ léegi nii de, maanaam démb lañ pare, tey soog a ñëw. Moo waral, xam nga, maanaam dañoo pare suñu, xam nga, booy dem guerre, il faut que nga yor ay armes yu wóor. Maanaam jeunesse bi dañoo pare woon seen arme yëpp, pare pour jël Sénégal teg ko ci yeneeni loxo. Te parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal ci ay loxo yu salte la nekkoon, ci ay loxo yu safaas, ay loxo yoo xam te ni lépp lu ñu wax doomu réewu Sénégal tas yaakaaru Sénégal. Réew mi nekkoon ci loxo yoo xamante ni nii ku wax ñu jàpp tëj.
Te loolu
Jàpp nit mandat dépôt. Ñaata doomu Sénégal lañ téye 100 mètres man mandat dépôt? Ñaata doomu Sénégal?
Léegi loolu dañ na.
Te yooyu noonu yëpp amul woon.
Léegi loolu jeex na.
Tey jii ni loolu dina jeex.
Maanaam buumu njaam bi dog na.
Buumu jaam bi dog na. Man gëm naa ne Sénégal, Bassirou Diomaye Faye ba pare nag am na lu ma metti, am na ñu koy wooyee Bassirou joxa naa ma xaw ma nan. Bu fi kenn waxati Bassirou joxa naa ma xaw ma di si toog a teg ji.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bu ko waxatee, soo ko waxatee, ça fait diamétralement opposé. Tur boobu du turu président, soxlawuñ genre tur yooyu. Te tur yooyu nag ñiy manipuler ñooy dugal tur yooyu si tur Ndeysaan, xoolal mu Ousmane Sonko.
Jëlal, jëlal fi.
Ndeysaan, xoolal lii rek. Maanaam lii kenn foogul woon lii ci réew mi. Kenn musul woon xalaat ni Bassirou Diomaye Faye la Macky Sall di jël lenge yi ne ko am lenge yi, yaa Ousmane Sonko.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bul waxati Diakhar Faye. Boo waxatee Diakhar Faye, ça fait diamétralement opposé. Booy ku ma yab de.
Xanaa du
yàq sama émission booy. Xoolal ma fii, xoolal Bassirou, xoolal, xoolal loxo bu sell bi.
Ndeysaan, jëlal ma ki yow.
Xool, maanaam booy bi dafa yaru. Xoolal booy bi ni mu yaroo. Maanaam kii da nga koy xoolal, kii daraay war nekkul ci kii. Daraay kuy toroxal jeunesse su Sénégal nekkul ci jëmm ji. Xoolal ma ko, xool ko ak yaru bi, teey, wàccee boppam, jàkkaarloog président, jox respect. Maanaam respect bi mu jox président dafa doy waar.
Kii kan la? Keneen ki.
Kan si?
Keneen ki.
Ku féete naan?
Ki mu àndal.
Ki mu àndal mooy Ousmane Sonko bu sell bi. Maanaam lii kenn xalaatu ko woon. Ndeysaan, xoolal mu wàcc, xoolal respect. Maanaam booy bi dafa yaru. Pël, kii da nga koy xool xam ni ñun président bii lañ doon wër. Pël, xoolal.
Bi fi nekkoon nag.
Mais xool ko rek. Parce que c'est, xoolal, maanaam kii dafa yaru. Maanaam képp kuy wër président, jàppal xale bii nii. Mais booy bi dafa teey. Kii da nga koy xool xam ni kii dina def Sénégal comme Dubaï. Kii da nga koy xool xam ni kii, wallaay, kii lu muy préparer jeunesse su Sénégal su war a changer réew mi.
Tey mu war a dem palais, war a def.
Toog muy dox yi dañ ci réew mi. Xale bi dina dindi toog yu dox yëpp.
Waa, déglul nag. Mu war a mu dem, muy dem palais, waroon def costume bu dëgër, mu def à la sénégalaise.
Barki sëri, xoolal rek, maanaam kii bu solee costume rek war a njàpp. Ba pare ñun dañoo am président wu taay fil. Président si taay fil lañ ko xam. Mais demal dëkk Europe yi, président yu si bëri dañoo ay taay fil lañ. Yoruñu ay biir yoo xamante ni nii, xam nga, ay biiru fa jamar dara ma opposé. Barki Sëriñ Bamba, xoolal ma xale bi. Ba pare xoolal oto bi mu wàcc.
Te tey jii nii boo ko laajoon ne danaa la oto bi Bassirou Diomaye Faye moomu ko de, moomul oto bi, maanaam oto état bi la. Te kii tolloogul sax fu ñu naan kii dafa jub, kii lañ doon wër. Ndeysaan, xoolal ma Ousmane Sonko mu sell mi, njool mi.
Mais daa mel ni li mu woote si consommation locale, nee na consommation locale li mu si woote daa mel ni njëkkee na ko de, ndax gis nga tey comme lu Pël wax.
Waaw.
Te yére olof la wàccee foofu.
Yére olof la wàccee.
Ah, consommation locale bi la njëkkee de.
Ay waay, Xoolal ma directeur des impôts et domaines ku wóor boo xam ne musul luubal alalu Sénégal.
Ay.
Ousmane Sonko jantal.
Sonko mooy Diomaye.
Dafa rafet. Ba pare lu ma si gën a neex, ñaari jabar laa am.
Kan rek ñaari?
Bassirou Diomaye Faye ñaari jabar. Loolu moo lay wan ni kii waaye kii dafa doylu waaye kii ku doyloo la. Barki Serigne Bamba. Ndeysaan, xoolal ma président, maanaam sunu ancien président yi passé. Waaw, ancien président Macky Sall. Ndeysaan, lii dafa neex. Xoolal mu wan ko, ma ne ko poupée bi lii mooy les lions bi. Gaynde bu ndaw ba, poupée bi, Macky Sall loolu la ko doon wax, ne ko poupée bi mooy poupée souvenir, bu ko mayee, bu ko may kenn la ko wax.
D'accord, léegi.
Ndeysaan.
Nga ne toog muy dox bi dafa war a jóge Sénégal.
Maanaam toog muy dox, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, maanaam réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy président bi, Ousmane Sonko mooy conseiller am. Léegi ñun nangu ñun jeunesse Sénégal mu pour manipuler bi, pour ñi nga xam te ni ñu ngi wax naan ay Bassirou Diomaye Faye day war Ousmane Sonko, wax boobu moo koy dégg aka may am lu ma metti.
Mais pourquoi pas nga ni toog muy dox bi? Da nga gis ñoo xam dañuy toog muy dox.
Dañuy toog muy dox, toog muy dox bi day dañ ci, maanaam toog muy dox bis ni ki tey dañ na si réew mi.
Waa, toog muy dox.
Maanaam ngay tëdd di fayeeku chaque weer 800 000, chaque weer 400 000, yooyu dañ na. Barki Serigne Bamba, kenn du Bassirou Diomaye Faye.
Lan nga tuddee toog muy dox? Nit ñi lan lañ tuddee toog muy dox? Yow lan nga tuddee toog?
Luñ ko tuddee muy maanaam ñu defal la loo xam te ni nii bindal la. Man mii man buggal man su ma neexoon pël comme toog muy dox yi ma bokk si, mais damaa xam ne loolu du yëfu jàmbaar, waaye ngay toog di fayoo ko. Man ñaata yoon lañ ma fi recevoir?
Mais nag bu njëkk
Proposé ma lu ne. Boo bu la neexee bu ngay toog muy dox, mais damaa xam ne lii du yëfu góor Yàlla, te man Baay Faal laa, du ma toog muy dox mukk.
Daawoon na mos. Mais daawoo woon mos ngir gi dëgg Géejawaay daa am la woon ñamal tuuti yenn saa yi di la recevoir, daa mel ni ay jamono daa woon nga toog muy dox.
Non, maanaam man benn yoon lañ ma mës a recevoir muy Lat Diop, benn recevoir, benn yoon la ma mës a recevoir mooy boobu, mooy ba mu paree pour ma liggéeyal ko si législative yi.
Si.
Si législative yi passé, législative yi passé, campagne yu législative yi. Waaw, xam nga mu recevoir oon ma, mais man ba mu ma recevoir biir LONASE, dañoo toog ñu waxtaan ci jeunesse bi. Maanaam moom dafa gis li may topp biir Géejawaay. Looloo taxoon rek mu ne Bou Siteu laa soxla, te parce que gis na foule bi may dégager biir Géejawaay.
Yow daal yaay mbëru jeunesse bi.
Waaw, boobu kenn du dégg Bou Siteu tudd Lat Diop, te parce que boobu musuma jàppale. Mais moo dem ba xool ni xale bi ku jara jàppale la.
Comme avenir.
Waaw, mais dafa tombé woon campagne législative yi, mu recevoir ma, ñu waxtaan LONASE, xam nga ñu waxtaan si yu bëri ba ma pare na ko jeunesse su Géejawaay bi dafa am ay junni doomu aadama yu may topp. Te su ma soñoon da ngay jàppale booy, ubbil leen, jox leen ay financement. Te financement yooyu noonu yëpp musuma financé sama booy yi. Kon guddi yi instant yi dañoo soxla Sénégal képp ku fiy toog ngay wax dëgg. Waaw, amul naxante.
D'accord, léegi.
Noonu la demee quoi.
3 millions yi ngay kaas lan la?
Hein?
3 millions yi ngay kaas.
Non, 3 millions yu may kaas muy xam rek comme li fi xewoon rek, comme sànq li ma lay wax rek. Te loolu moo am ci réew mi.
Mooy toog
booy maanaam campagne, maanaam kiiwu présidentielle yi nii, gars yi maanaam dañoo jël affaire yi ne léegi dañuy xëcc. Loolu mu ngi soog a am Sénégal, mu ngi soog a am Sénégal. Campagne présidentielle, ñuy xool comme mooy nekk présidentielle, gars yi di daw di ut ay influenceurs yu nekk ci TikTok bi, ñoo xam seen compte yi maanaam maari day taalay. Bou Siteu, ñëpp xam nañ sama compte niveau Bou Siteu 23 Snap bi ak sama compte TikTok Bou Siteu officiel. Yoo xam te rek pour xam nga financer leen xaalis, te man dañ ma bëggoon dugal foofu, te man sama niveau dépassé na ay yooyu. Waaw, ñu waxtaan, mais ba ma xamee ne affaire yooyu laa ne ah waaye lii jaralu ma ko wax ak teg 3 millions nii. Waaw, Fatima doomu Amadou Sall, jour bi Sonko génnee maa ngi kër Amadou Ba. Bis bu Sonko génnee jour maa ngi kër Amadou Ba, ñu waxtaan.
Boo fa ñëwee sax am ñuy naa ma pourtant influenceurs yi du jarul sax mooy tudd seen tur. Ay influenceurs yoo xam ne dañoo dem, man ma ñëw. Ma toog maa ngi Maalaw bu Pikine, kon xam ngeen ni du ma toog fii di tuumaal Maalaw bu Pikine. Te parce que sekkuñu sax loolu. Bu la neexee ngeen woo Maalaw invité ko. Ñu tegal ma 3 millions pour dugal sama sinap Amadou Ba, tagg Amadou Ba comme ni ko gars yi di defee rek.
Kon da nga gis ni yenn influenceurs yi dañ leen a fay.
Ma ne leen lii dara àdduna jaru, man jeunesse bi lay topp, man ku may jàppale nag ma jàppale ci luy jëm ci affaire jeunesse. Mais ay affaire campagne, ay taf photo Amadou.
3 birig.
3 millions ma ne ko fa ñuqu.
Léegi pour nga def vidéo tagg Amadou Ba.
Dugal. Après ñoom dañuy suivre samay compte ni Bou Siteu dugal na, maanaam engagé wu naa. Te man du ma engagé wu si loo xam te ni neexul jeunesse bi. Ma ne fa ñuq 3 millions si table bi ni ñu ko tegee, ma ne Maalaw maa ngi dem. Maalaw ne ma doom fi bàyyi. Maalaw tamit nekk ku gëm jeunesse bi. Bu encaissé woon fii laay toog ne la Maalaw encaissé na.
Da ngeen a rejeté.
Ma ne Babacar Seck non non, instant yi nice, ma tiit boobu sama fit baa ngi naan tëf.
Lan moo la tiital, lan moo la tiital? 3 millions yi fa bàyyi.
Maanaam man la mooy 3 millions? Man may liggéey ak As Ndaw Ndukkumaan borom original.
La moo la tiital?
Dégg lu la tiital?
Def ak moom contrat 6 mois mu fay ma ay centaine de millions. La mooy million ay 3 millions mu ngi mel ne 3000 si ban bañ ma ko wax ak ni ñu ko.
Mais lan moo la tiitloo? Babacar wax na la ko. Lan moo la tiitloo?
Li ma tiital muy maanaam dañ ma noonu nu dóor ci jeunesse bi. Dañ ma noonu nu dóor ci jeunesse bi. Bëgg a tas sama yaakaar.
Dañoo bëggoon a Nga jàpp ne bëggoon a jaxase ak jeunesse bi daal.
Ma ne leen tey. Mais yow loolu bu ma ko defoon kon jeunesse bi génn ci Bou Siteu.
Dañ lay bàyyi kay.
Mais
Bu ma ko defoon ma yàq ay at li ma liggéey tey ba toll si niveau bi ma toll, jeunesse bi gëm ma. Daa la xamale ne Babacar, man tey jii li ma am ci jeunesse bi maa ko liggéey de. Loolu xola loolu 50 millions du tax ma yàq loolu. Ndax jeunesse bi fu ma génn jeunesse bi sonal ma. Loolu dinaa ko yàq si ay loo xamante ni man samay terrain, ñaata terrain laa teg fii.
Lépp ci jeunesse bi.
Lépp tey jeunesse bi ñoo tax ma am loolu. Kon ay trop wallaahi 3 millions comme mille comme 3000 si man. Ma jug na Maalaw maa ngi dem, Maalaw ne ma doom fi bàyyi.
Boobu sa diggante ak jeunesse.
Maalaw nekk ku gore bu encaissé, Maalaw boo encaissé woon ma ne la encaissé nga jour te maa yow la ñu woowoon.
Nga wili pande.
Ci àdduna dox ku 3000 doon të mu dem bay gis 3 millions.
Waaw. Kon Fu demee ba Sénégal tey ñu toll si niveau boo xam ne ñu toll président kii ñu war a xool ku wóor koo xam te ne dinañ ko jël teg loxoom ci Sénégal mu yóbbu ko ci yeneen niveau. Tey jii Bassirou Diomaye Faye, kan ngeen dégg Bassirou Diomaye Faye moo fay ay influenceurs? Fan nga ko dégg? Buy dem fenn est-ce que dañuy fay nit ñu topp ko? Kon xam nga ni Sénégal ay dofuñu. Moo tax ba ñu eggee ci bureau yi ñafal ñafal.
Nga ne?
Ñafal ñafal. Sama niveau yéeg. Barki Serigne Bamba.
Bi ñu naan Bassirou Diomaye Faye 200 voix. Sa xol bi nu mu def?
Waaye sama xol bi day gundaandaat bu ma déggee ay 300, dégg Amadou Ba 16.
Mais bañ tollee ci ay 18 heures yooyu noonu nga dégg riirandoo bi. Président bi jox moment yooyu noonu sant.
Waaye moment yooyu maanaam ay moment yu maanaam xam nga la mo maanaam moment wu Sénégal bu war a changer. Laal moom genre virus boobu moomu dugg. Te gëm naa ni Sénégal day changer par force. Dinañ wàññi dund bi, xam nga wàññi lépp, jeunesse bi ñëpp di gis seen bopp. Booy yi doon yor Jakarta, Jakarta booy si ay Kaolack lañ ko xam. Jakarta ay Thiès lañ xam yooyu. Mais dañuy waxante dëgg pël Jakarta phénomène la biir Sénégal période bii nii.
Waaw.
Te parce que ñëpp gis nañ ni réew mi métti na métti boo xam te nii demal Kaolack nga wàcc si aray Jakarta yi fa nga leen fekk. Léegi Sénégal comme Kaolack foo tourné Jakarta te kenn mënu see dawal. Booy mënuñu dawal Jakarta, ñun ay booy Dakar lañ. Ñun ay booy banlieue Ah.
dañ lay mere de.
Mais bu jeunesse bi Jakarta yi.
Non non, da ngeen mooy déglu. Maanaam fii kenn mënu fee dawal Jakarta. Tey jii seen niveau Sénégal dina dem ba foo xam te ni boo yi di dawal cag-cag yëpp dina jël seen cag-cag yi sànni ko ca xaj, xam ne liiru liggéey. Ñu ubbi ay usines yu bees.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye maanaam ci liggéeyam laay waxtaan ak yow. Ak Ousmane Sonko ni niñ nar a liggéeyee Sénégal, teg ay projet, jàpp amatul néewal doole, ku wax nga jàpp tëj yow, ku wax nga jàpp tëj yow. Est-ce que leer na leer dina am si président bi ñu am? Kan moo ko fi ñeme? Correctionnel, est-ce que leer na leer correctionnel dina amati? Dañuy changer lépp. Instant yi Bassirou Diomaye Faye mooy doxal ak Ousmane Sonko mu sell
Mais nag ku def lu tax ñu war la tëj correctionnel, dañ lay tëj correctionnel.
Waaw.
Gis nga nice.
Waaw, na leer.
Non, nice te maanaam bu ñu ubbee ay usine, jeunesse yi liggéey, kenn dootu si tal jël alalu jàmbur.
Ay linjaar yooyu du amati.
Maanaam Niveau Sénégal dina dem ba toll policiers yi dañuy yàqamti léegi kuñ jàpp pour tëj la defeere la. Te niveau Sénégal dina dem ba toll foofu dootuñu amati kenn kuñ defeere.
D'accord, léegi.
Waay.